Xale murid yi, seen vidéo bi mi ngi viral. Mooy vidéo bi nga xamante ne ay mbooloo mbooloo ci ay xale ñoom ñoo yore seen benn affiche di wër di wax naan suñu waa ji kenn la, Ahmadou Bamba yàlla la, suñu waa ji kenn la, Ahmadou Bamba yàlla la. Maa ngi tuub di jéggalu Yàlla subhaanahu wa taala ci bamtu ba ma koy bamtu sax, waaye lii dama jàpp ne wallahi al azim wa rabbil kaaba, sëriñ bi fonde tarixa bi mi ñuy wax yàlla la, ak doomam yi fi jaar ak sëtam yi fi nekk, ñëpp ñooy responsable, ñëpp ñëpp A ba Z. Parce que lan la? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko yónni, mu doy ko, mu tànn ñëpp teg leen fële. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy ko, mu yónni ko, jox ko lislaam bu mat sëkk. Ñoom sëriñ si ñu waroon a ñëw rangé wu, def ni saxaaba yi def, def ni taabiin yi def, def ni atbaau taabiin yi def, mooy ak ngir yi, borom ngir yi di ñu def, mooy bañ a sos dara, bañ a fent dara, bañ a fent benn tarixa, roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom defuñu loolu, ñu ñëw roy, ñu ñëw sos seen tarixa bopp. Ñii sos tarixa murit, ñii sos tarixa tijaan, ñii sos tarixa laayeen, mu wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna. Ñooñu ñoom ñoo ko def. Kon ñoom ñooy responsable yu njëkk ci mbir mii xale yi di def. Te lii nii dafa yàgg ci yoonu murit. Ñoo ngi nettali ñoom ne Sëriñ Mbay Saar dafa doon wax ne sëriñ bi yàlla nga, sëriñ bi ñu ne muy jël suuf di ko xawma def ci gémmiñ géeg yu demee noonu. Waaye ñun dégg nañ fi doomu sëriñ bi ci jëm boppam mu wax ne bu ñuy dund, mu wax ne yow naka la ko waxeeti sax, wax ju siiwa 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 di wane ne sëriñ bi moom lañ yaakaar tey, moom lañ yaakaar ëllëg, bu ñuy dund, bu ñuy dee, nangam nangam, façon wax yooyu noonu. Te tamit gis nañ fi xalif bi ci jëm boppam moom mu toog ne bu yowmal xiyaamee Yàlla taxaw, yonent bi taxaw, ci sëriñ ba la jëm. Nee na looloo ko doy. Waxaat na fi tamit ne sëriñ bi du moroomu malaaka, du moroomu yonent, moom Yàlla lay jëflanteel, jëflante wut ak waa suuf ak nangam nangam yu demee noonu. Gis nga ko sëriñ Bas, ñu dégg ko fi moom tamit mu wax ne bu naka fii ku fi falu sëriñ bi moo la fal, moom la neex, sëriñ baa ngi fekk yu demee noonu. Ñu déggaat fi keneen koo xamante ne mag la ci yoon wi, muy wax ne sëriñ bi yàlla la, temps yi passé yéen a ngi ko dégg. Kon xale yi bu ñu ñëwee jaar ci yoon woowu, ñoom ñooy responsable. Waaye bu fekkoon ne dañoo yaroon nit ñi ci alxuraan ak sunna, bañ a sos benn yoon, ni kon lii du am. Ndax di ngeen dégg ñi dund alxuraan ak sunna di wax seen sëriñ wala kenn ku leen di jàngal naan ko yàlla nga, doo ko mës a dégg. Kon weñ gaa nga bañee ca mbànja xan nga mi ngoog. Moo tax alhamdulillahi rabbil alamin, ginnaaw bi ñu génnee ci yoonu wu nit mi ngoog, ak képp ku ci génn war ngaa sant Yàlla, ak képp ku génn ci yoonu tarixa yi war ngaa sant Yàlla, moo xam tarixa tijaan, moo xam laayeen, moo xam ñëpp ci ay caaxaan lañ nekk.